Wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yu ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ko jagleel nag mbokk yi nga xam ne dañuy teel a yeewu, 5 heures fekk na yeewu nañ ñi 4 heures, te nag waxtu woowu mooy waxtu wu baax wi. Léeg-léeg ma dégg ñenn ñi nekk ci émission yi ci rajo yi, ñi amee ay émission ci télévision yi, kenn ku ci nekk ma ngay bàkku naan dàkk leen ma ci waxtu wu baax wi. Sama émission bi daal heure ba muy jàll mooy waxtu wu baax wi. Ma ne ko da ngaa juum, waxtu wu baax wi wenn rek la, mooy bu ñu xaajee guddi ñetti xaaj, xaaj bu mujj ba foofa mooy waxtu wu baax wi, mooy 4 heures jëm ba ba ñuy jullee julleeg suba. Gannaaw bi nga jullee suba tamit nga continuer ba ba jant bi di fenkee, diggante bi mooy waxtu wu baax wi. Mooy waxtu wi nga xam ne Yàlla ubbi na promotion xam bi, boo ko jaamoo benn ci bëccëg mu roon laa fay benn, su boobaa 500 la la koy fay, muy 500 fois ci waxtu woowa. Moo tax foofa benn rakkaa 500 rakkaa lay remplacer ci waxtu woowa. Boo julli woon benn rakkaa muy benn sëlmal ci bëccëg, nga xaar ba 4 heures ba ba ñuy salaatoo nga julli ko fa, dañ la koy remplacer, fulal la ko, yokkal la ko 500 fois, muy 500 yoon. Benn aaya alquran boo fa jàng 500 lee aaya dañ la koy fayee. Benn salaatu al nabi boo fa jàng ak bu mën a doon, ñi fulal la ko ba mat 500 yoon jëm kaw. Foofa dana fekk ñu sàggan ñu bari ña ngay nelaw, ñu gën a sàggan ña ña ngay wër di fay kuñ fay, di wër pour dajee kuñ fay pour mu dóor leen. Xam nga nag ñàkk xel man ta paase naa fay ba pare ñu dóor ma, ah fa la dof yemee. Ko am xel sax warul nangu ñu fay ko dóor ko, waaye nag ñàkk xelu ñàkk xel yi mooy naa fay man sama bopp pare ngeen dóor ma. Kooku mooy ñëy wër dem ci boîte de nuit yi, ñii di wër ay concert te balañ faa dugg dañoo fay, boole kook ñàkk tooy xet, xet ak cigarette gaak, xet ak sàngara gaak, góor ak jigéen ñaak seen ñaq wa. Ala kulli haal loola nga fay ba pare, bu yowmal xiyaamee mu jural la ay dóor. Fekk na ndeke yow kat karawaas giñ la dóoree yaa ko ràbboon fii ci àdduna, soo lëgee malaaka yi di ca fudd sa ndigg li. Yow nag nga wan gannaaw sa lal bu nooy bile, wan gannaaw sa soxna, wan gannaaw boîte nuit yi, wan gannaaw jongama yi nga takkut, wan gannaaw mbooleem lu Yàlla gërëmut. Ay amoo amatul kenn ku lay dégg, amul kenn ku lay gis, ngi rek ngay nga fanaanoo allahu akbar, asalaamu aleykum, te sa kurus gi di istighfaar yu dul jeex, laa ilaha illallah yu dul jeex, salaatu al nabi yu dul jeex. Léeg-léeg nga hubbi kaamil ba jàng ci alquran la nga man. Hee, sa waxtu woowu mooy waxtu bu baax wi. Waaye foo waxati waxtu bu baax rek, yéen ñi koy wax baleen ko, da ngeen a juum. Waxtu bu baax wi mooy teel a yeewu ca 4 heures mbaa lu ko gën a teel, ba waxtu julli wa jot nga nàmm sa tànk yi dem ca jàkk ja la gën a jege julli fa. Su ko defee tamit continuer jàng alquran mbaa ngay yurdo di sàbbaal ba gent bi fenk, nga takk sa dàll yi dem di liggéeyi, mbaa jamono jooja sax yaa ngay dem di liggéeyi boole ko di tuddaale Yàlla. Kooku mooy waxtu bu baax wi. Waxtu woowa ñaareel lu nit am am métit, feebar ba lu métti métti métti, bu waxtu wa jotee rek ala kulli haal dana nelaw. Moo tax boo ñëwee di seet sa malade bi, waaw naka sa yaram, noo def ak démb? Mu ne man daal mu jëg guddi gi laa door di nelaw.
Xam nga waxtu woowu ci la yonent bi gane si àdduna, yërmande googu moo ko topp ba léegi, ba lu nit am am ak métit, buñ tolloo ci waxtu woowa rek métit wa dana dal ba nga mën a nelaw. Waxtu woowa tamit gaa yi Yàlla yi ci la ñuy dajee diiwaan, mooy assemblée Yàlla bi. Ña ca bokk bu waxtu wa jotee danañ dem daje ji jabalu nuur gële nga xam ne fa la wax yu gi commencé woon ke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem député Yàlla yi foofa la ñuy dajee nag di waxtaanee dossier yi. Dossier yi jëm ci àdduna, dana am sax ñu deewoon ñu ca bokk, waaye buñ dugalee procès bi jëm ci wàllu àdduna ñoom duñ ca wax. Ku ca bokk te fekk deewoon nga, booy ñëw te fekk yaa ngi yore nel, boo liggéey boo ñëw tamit nel rek ngay yore. Boo fekkee sa karaw gi dafa sëq, na karaw gi meloon rek lay mel. Loolu mooy mandargaay xamal ne ñii dee nañ. Ku ca bokk te deewoon rek, bu ñuy wax procès bu jëm ci àdduna du ca yëkkati kàddoom. Ñaareel ba, melokaan wi mu ñëwee tey moom lay ñëwee ba bët bu set rek noonu lay ñëwee. Kon nag waxtu wu baax waa ngóog, yéen ñi koy dakk, maa ngi leen di nuyu te di leen félicité, di leen wax ne fi ngeen jàpp dëgër na. Kon nag jàpp leen mu dëgër. Boo jàppee fu dëgër da ngay jéem a jàpp mu dëgër. Fu ko defee nag kon góorgóorlu leen ci, waaye nag bu leen ca nekk ca waxtu wu baax woowa bam teree leen a julli ji julleeg fajar ca mbooloo ma. Lu ko ëpp doole amut. Yow mi góor demal, yow mi jigéen demal, yow borom kër gi tamit bul yaafuus dem rek bàyyi sa doom yi ñuy nelaw, wala nga dem rek bàyyi fi sa soxna si. Déedéet, xeexal ñëpp ñu julli, nga dugg ci qu anfusakum wa ahlikum naarat. Loolu loo xam solo la. Waaye nag fegal sa bopp safara, jël sa njaboot gi xirtal leen ci safara, te yow leen sàmmaloo, boo lëggee fu ñu jëm rek foofa ngay jëm. Kon yooyu yëpp bàyyi leen ko, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, yóbbuwaale seen soxna yi. Julleeg fajar boo ko jullee ci mbooloo dañ lay bindal yoolab ku naafila genn wàllu guddi gi yëpp. Julleeg gexe nga julli ko ci mbooloo ñi bindal la ku naafila genn wàllu guddi gi yëpp. Boo boolee julli gexe ci mbooloo, julli julleeg suba ci mbooloo, ñi bindal la ku naafila guddi gi yëpp, nelawuloo ca benn bët. Kon nag fonk leen jullig mbooloo, rawatina ñaari waxtu yi le, muy julleeg timis ak julleeg suba. Fonk leen ko ngir alquran ju rëy jile di téere bi lottal ñëpp, nga cay fekk ay phrase yoo xam ne moo lay daane, moo lay daane de. Te ku daanu wut ci alquran sa jël ba niil na. Waaye ñàkk fayda naan jongama ji moo may daane, tarde nga. Ñàkk fayda naan sama soxna si nangam, loolu yëpp tardement la. Sa cofeel gi nga waroon a sopp loola lépp sopp ko alquran. Alquran daal kum daane sa jël bi am sa daanu gi daal victoire la. Waaye képp koo xam ne li la daane du alquran, sa jël booba defet la. Déglul alquran na muy waxee, mu ne walaw tara iz fasixu fala fawta. Waxin wu mel noonu doo ko fekk lulu ci alquran. Déglul wax ji mu ne idfa billati hiya ahsanu fa ida allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Façon waxin wu foor wu fasaa wile ci alquran rek nga koy fekk. Xoolal fi muy waxee ne wa qiila yaa ardu bula'i maaki wa yaa samaa qula'i. Kooku ci alquran rek nga koy fekk. Xoolal fu mu ne fa kullan axasna bi zanbihi. Waxin wu mel noonu ci alquran rek nga koy fekk. Waxin wu balaaxa wu fasaa wu foor woowu. Kooku mooy alquran nag balaaxam ba nga xam ne bu seyru yooyu ngay wax ne laha maanin ka mawjil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami. Kooku mooy alquran, di téeréem lépp, di téeréem ñëpp, di téeréem fépp, di téere bu bàyyiwul dara, di téere bi lëkkale jamono yépp, di téere bi Yàlla garante ak watoom, di téere boo xam ne Yàlla ne kitaabun uxkimat ayatuhu, téere boo xam ne man Yàlla maa xereñe ay aayaam. Looloo waral yéen doomu aadama li ngeen di mën a xewil mënu leen a xewil sama téere bi de. Téere la bopp Yàlla nee na wàccee naa ko mu nekk luñ barkeel ngir ngeen mën nga settantal aaya ya. Ña ko mën a settantal nag di ko jëriñoo mooy borom xel ya. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkaru ulul albaab. Su ko defee kon nag nañ ko bàyyi xel. Téere la bopp Yàlla ne ku ko topp jub, ku ko wan gannaaw sànku. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa.
Téere la boo xam ne ku ko weddi ci kuréel ya ak kuréel boo mën a doon, boo dee dem safara. Wa man yakfur bihi min al ahsaabi fannaaru maw'iduhu la Yàlla wax. Téere la boo xam ne ña koy wan gannaaw ëllëg ñooy nekk mbaamam safara. Safara am nay mbaam, mbaami safara yi fii lañ leen xamee ci àdduna. Koo xam ne doo jàng alquran, doo ko jàngalu, doo dimbale ña koy jàng mbaa ñi koy jàngalu, yow daal mbaamam safara rek nga. Bu yowmal qiyaamee safara ngay dem. Moom la alquran wax ne maanaam ka annahum humurun mustanfaratun farat, mustanfaratun farat min qaswaratin. Ñooñu ñooy mbaamam safara yi. Su ko defee kon nag téere la bopp ku ko wan gannaaw, Yàlla dana la xen loo xattanu te danga ko xenu yowmal qiyaam. Wa qad aataynaaka min ladunna zikran man arada anhu fa innahu yaxmilu yowma alqiyamati wizran xaalidina fiha wa saa lahum yowma alqiyamati himlan. Kooku lépp ayay alquran la Yàlla ko wax, suratu Taala ne boo demee da nga ko ca fekk. Mu ne tamit téere la bopp ku ko wan gannaaw, ala kulli haal da nga torox, ku ko wan gannaaw torox. Kon nag muy téere bopp, wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Suratu Taaha aya 134. Téere la boo xam ne li ci nekk ci kéemaan du daytal mukk, du jeex. Waa téere la boo xam ne li mu làmboo ci ay ngëneel, làmboo ko ci aw yiw, kenn mënu koo jeexal. Téere la boo xam ne moo gaaw ci saafara xol yi, saafara nopp yi, saafara mboo bët yi. Qul huwa alladina amanu hudan wa shifaun. Munte walladina laa yuminuna fi adanihim waqrun wa hum alayhim aman ulaika yunadawna min makanin baid. Suratu Fusilat ayat 44. Kon nag téere baa ngoog, Yàlla bëgg ñi koy settantal ci jàng gi ba ma ne afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubihim aqfaluha. Suratu Muhammad ca la aaya jooja nekk, 20eele aaya ak ñeent la tollu. Téere la boo xam ne Yàlla ne na ku ci dut xattelu xéeféer nga, ku ci dut xattelu tooñ nga. Wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humu zalimun. Yàlla ne yow kooku tamit aaya jooju nag ci suratu Maayida ca aayaat maanaam 45. Aaya te téere la boo xam ne Yàlla nee na yuriduna an yatahakamu ila taaxuuti wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaytaan an yudillahum dalalan baidan. Suratu Nisaa yi aaya 60. Yàlla ne téere bile am na ñoo xam ne pare wuñ pour mu àtte leen. Ngay jëm ci taaxur rek, mooy constitution, mboolem constitution yu fi teg yu sukkandiku ci alquran rek, yooyu taaxur rek la, loolu la alquran gëm. Su ko defee nag moo tax réew mu ne ak seen ab dustuur, waaye benn loi bu tënk réew yépp, tënk génération yépp, tënk tribunal yépp, benn rek la, muy alquran. Waaye mbooleem loi boo waxati dafa am ñum tënk ci am réew wala ci ay réew. Boo demee ci réew ñu ne loolu du wut suñu loi. Loi yooyu tamit am na génération bu mën a tënk yeneen génération yi, bu ñëwee wote waa yeneen loi di ko beesal. Waaye nag alquran mii mooy loi bañ wote woon ke jamono yonantu ba bis ni ki tey ñu nekk ci 2020, tey la gën a xew ba ñuy leemee suuf si, kenn du wote beneen bu ñu teg ci kawam naan dafa màgget ak dafa def nangam. Ndax loi yi la yëpp xalaatu nit la, dafay primé. Xalaatu nit la, mën naa juum. Xalaatu nit la, léeg-léeg xalaat ñëw dépassé ko. Waaye nag ki bind xalaat, bind nit, moo mën a bind lu nit mënul dépassé, loo xam ne tamit nit du ko dépassé ba péncam Yàlla. Muy téere bi kuñ buñ bëggee noppalu, am lu dul xewi, lu dul sàppi, saf sàpp ci jamono yëpp, génération yëpp, nañ sukkandiku ci alquran. Kon téere baa ngoog, nañ koy bàyyi xel, fonk ko. Moom la yonent bi sukkandiku woon, xilif ñëpp, ñëpp nekk ci ronam.
Kilifa loon woon lu dul ci alquran. Abubakar mi fi bàyyi woon ci alquran la sukkandiku woon, toog ca xilaafaam ga 2 at yu tegi weer xilif ñëpp. Seydina Omar moom waxi nopp, dooleem heggoon na ci àdduna bi yëpp. Boo ko xaajee ñeenti xaaj, ñeenteelu xaaj bi yëpp Omar a ko xilif, xilifee ko ci alquran. Xamul benn xam-xam bu Omar xamoon bu dul alquran rek. Kon nag bu jamono demee ku jàng alquran ñu ne jàngul dara, xanaa ki jàngul lu dul alquran lañ waroon a jàngul dara kay. Waaye dëgg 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 ki jàng alquran rek mooy ki jàng dara, ndax mooy téere bi yonantu bi ne ku ko Yàlla jox nubuwatu, muy garaat bu rëy boobu Yàllay takkal ay yonantoom, yow jox nañ la ñetteelu xaaj ba. Ku mokkal alquran daal nubuwatu li muy foor foor di garaat bi gën a kawe bu Yàllay takkal doomu aadama di ko takkal ay yonantoom, buñ ko partagé woon ñetti xaaj, yow làq nga genn wàll ga. Moo tax mu ne man utiya sulusul qur'ani faqad utiya sulusu nubuwati, wa man utiya sulusay qur'ani faqad utiya sulusay nubuwati, wa man qara al qur'ana kullahu faqad utiya an nubuwata kullaha, gayra annahu la yuha ilayhi wa yuqaalu lahu yawma alqiyama iqra warqa fa yaqra'u ayatan wa yas'adu darajatan. Hadis la bopp mu ngi ko jëlee ci Abi am Umama alximsiyu, moo jëlee moo kii hadis bi. Mu ne yonentoo ne képp ku Yàlla jox ñetteelu xaaju alquran, buñ xaajoon alquran ñetti xaaj, genn benn xaaj ba man nga ko. Hoohoo, buñ ne biñ benn xaaj bi mooy man nga 20 xisib ci alquran. Alquran 60 xisib la, yow nag 20 ya man nga ko. Héehée, nubuwatu mile buñ ko xaajoon yow man nga, yow nubuwatu mile am nga ñetteelu xaajam ba. Ku Yàlla may nag alquran 60 xisib la, yow man nga 40 xisib ya, 40 xisib man nga ko. Su boobaa yow héehée nubuwatu mile buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp làq nga ko. Ku Yàlla may nga man alquran lépp, su boobaa yow moom a xam nga nubuwatu lépp, darajatu nubuwa xam nga ko. Li nga xuuteeg yonantu bi rek mooy dañ koo wax yu te yow kenn wax yu wut la. Moo tax bu yowmal qiyaamee xarafi alquran yi moo tolloog darajaay alquran yi, xaraf boo jàng am nga benn darajatu ci aljana. Moo tax kon nag boo mokkalee alquran yaay dëkk ca gara étage ya gën a kawe di tiimaate, waaye yow kenn du la tiimati. Soo mokkalut nga yóbbu sa doom ci daara ba mokkal, nit ku nekk fa doomam dëkk mu mën na faa dëkk ëllëg. Ndax ku sa doom xam kër fii Ndakaaru, boo fi ñëwee muy doom ju baax doo luye, wallahi dana la wutal ab appartement boo mën a dëkk yow mi doon baayam. Ndax sa baay mile ak sa yaay buñ amutoon doo am. Kon nag ki la tax a am lu mu am war nga caa war na lu ki la tax a am loo am war na caa am. Lu ko mooy Yàlla xeeñ la ko. Damay wax ne bu taxutoo nag ndey ak baay kenn ci ñun du am. Ki la tax a am nag boo amee jom loo xam war na caa am, waaye loo xam buñ ca xamut nga nar leen nga nar lañ koo xeñ, Yàlla xeñ la ko far jëlee la fi mbaa mu jëlee fi lim la jox. Bari na lu nit amoon ñàkk ko, ñàkk gim ko ñàkkaloo baayam ak yaayam a tax Yàlla ñàkkaloo ko ko. Bari na ku amoon alal moom ci boppam ñu mujj ñàkk ko, boo toppee tànkeel tax ñu ñàkk ko, muurloowut alal ja, ñàkk gim ko naroon a ñàkkaloo ndeyam ak baayam a tax. Moo tax danaay wax ne jël ko jël ko yombut, jal ko ñi jal la ñëw jël li nga jaloon moo gën a bëri. Dangay fi xalal ci ay compte, man naa am sax nga koo sàcc, xañ ko sa ndey, xañ ko sa baay, te Yàlla ne woon joxal ma leen ko wala joxal ma leen ca. Yàlla dafay mujj xeew la, ñu takk say tànk suul la ci suuf si, ñëw jël li nga jaloon ci compte yi, moo xam ne compte yi bitim réew li yenn yi sax day mujj niil. Kon nag bàyyi leen ko xel yéen jàngkat tubaab yi, waaye jël sa senn si njabar sile teg ko ci sa kaw baay, teg ko ci sa kaw yaay, ñàkk fayda, naan dama koy wutal appartement, mënta dëkk ak mère bi. Waaye fàttalikul ne mère bi yàgg naa dëkk ak yow de. Kon nag koo nar a am mënta dëkk ak say waajur, boo xeboo teqalikoog moom. Sa yaay mile moo la njëkk a loose ci biiram bi 9 weer yoo xam ne laaju la caution, nga nekk fa tollu étape boo xam ne léeg-léeg Du nu ko neex lay tëddee, du nu ko neex lay toogee, du lu ko neex lay sol, du lu ko neex lay lekk. Tere nañ ko yu bari te yaa tax. Tere nañ ko xorom, léeg-léeg ñu tere ko suukar, léeg-léeg ñu tere ko reer guddi, léeg-léeg ñu tere ko yàpp, léeg-léeg ñu tere ko nangam, te yooyu yëpp yaa tax ñu tere ko ko. Keroog nag ba mu la bëggee génnee ne la dama laa bëgg nag héberger, nga war a génn ci logement bii gannaaw 9 mois yi, ma yóbbu la ci beneen logement bu gën a yaatu, ndax kat da ngaa war a génn sama biir bi, ma yóbbuwaale ci logement wu sama gannaaw gi di la boot. Ah, lu ma xoolati nga xool ko, lu ma gisati nga gis ko. Dama daan lekk muy jaar ci sama biir, ngay door a xekk ci sa biir bi. Tey nag man li may lekk laa bëgg ngay lekk, maa la koy xol. Ah, keroog ba nga war a génne sa logement booba gannaaw 9 mois yi, sa bakkanu yaay xajoon na ca. Bëri na ñu bëri ñu may déglu ñoo xam ne seen yaay yi ci lañ jaaree dee, doom ja moom mucc. Bu Yàlla léeg-léeg mu dimbale la yéen ñaar ñëpp ngeen bokk mucc, waaye ku koy nettali da ngay yëg ne danger bu rëy la, mu ne diw de soxnaam sa mucc na. Foo dégg mucc, borom xaw naa dee. Nga jaaree ca mucc mu mucc, mu ne la léegi nag kaay ma jox la sama ween wile, mi ngi fees tepp ak sa njariñ, kaay nga nàmp ko pour war a nàmp sama yërmande, war a nàmp sama ñëwenti, war a nàmp sama njariñ, war a nàmp sa maanaam sama cofeel. Mu jël ween wa jox la ko, léeg-léeg nga géex ko, ween wa néwi, léeg-léeg ñu yóbbu ko hôpital ñi xar ko, mën na caa jaaree ba jëlee ca cancer de sein, nga xam ne lu doy war la, mën na caa jaaree bañ dagg ween wa. Lii lépp yaa ko teg sa yaay. Yaay ji ne ko sa yaay ji ne la sama biir bi moo la hébergé woon, bàyyil ma hébergé la kon ci sama gannaaw gi. Tey yow dama lay boot rek, fu ma jëm di la boot rek, di la xenu, di la boot. Su ma sonnee tëral la fa gën a nooy, fa may tëdd ngay tëdd, ma bàyyi xel ba doo daanu. Nga nekk ca loola, yaay baay jaa ngay dee ci jënd ordonnance ya, baay jaa ngay dee ci rendez-vous ya, baay jaa ngay dee ci war a indi yeneen ravitaillement yu wuuteeg ya doon yaay jay lekk ndax mu mën a am meew mu baax mu joxe. Coono bi la yépp bàyyi daj ko, la ko dooree ca ngoro ak neexle ga ak listixaar ga ak takk ga ak yónnee waru garwa ak saysi ga ak dëkkal ga ak dëkkoo ga ak woddu ga ak faj ga ak fi nga amee carte de santé ñu jox ko soxna si ba bi ngay juddoo ba nga xëy nekk waxambaane, jigéen gis la ci mbedd mi bëgg la. Nga ne ko d'accord naa, bëgg naa la. Soxna soo sa taxaw imposé la nag condition wu nag da nga fay wutal appartement, man du ma mën a dëkk ak sa papa ak sa yaay. Nga ñàkk fayda, jigéen tax nga jëndee ko sa ndey, jëndee ko sa baay, da ngay torox. Te xoolal appartement bi la sa yaay, fi la sa yaay dëkkaloon. Nga ne ko nag man du ma dëkk ak yow, nga bàyyi ko, nga nangu koy lagar lagari topp jigéen. Mu yóbbu ko ci appartement, mu nekk fa moom ak la ko neex, mën na faa nekkee na ko neex, Yàlla xam. Nga nekk ca wan sa gannaaw sa yaay, wan sa gannaaw sa papa. Léeg-léeg boo amee jot semaine bi nga dem seeti leen, léeg-léeg weer wi, léeg-léeg nga woo leen téléphone, bu wax ci guddee sax nga ne ko mère bi dama xaw a yàkkamti. Lii lépp nit ñaa ngi koy dund ak seen yaay yi, di ko dund ak seen baay, mais torox rek, torox rek, kenn mënu ci dara. Gudd fan àdduna yar la, gàtt fan bàmmeel yar la, kenn mënu ci dara. Kon nag nañ bàyyi xel ci waajur yii bu baax a baax a baax. Koo mën a ut bu mënta dëkk ak sa yaay, mënul dëkk ak say mbokk, boo xeboo bàyyi ko. Ndax kat yow mii tax nga tànn ko, boo mën a tut moom ak fu ngeen mën nekk ci appartement, boo mëntu mu dellu say mbokk, dellu say waajur, boo amatut mu dellu say mbokk, dellu say waajur. Kon nag ku la bëgg a teqaleeg ñoom, teqale ko ak moom nu mu gën a gaawee. Soo ko defee rek xam jàmm. Kon alquran mi le ku ci sukkandiku doo sonn. Ñi ci sukkandiku yëpp di jàng alquran nekk ay sëriñ daara yu gëm Yàlla, waxuma ñu bëgg àdduna ñi de. Ku ca nangu loola amut de, amut de. Koo ca dem moom ak yaayam ak ay waajuram ak ay soxnaam ñooy bokk fu ñu dëkk. Bu ñu xamee lu neex ñi bokk ko, bu ñu xamee lu naqari ñi bokk ko. Loola mooy jom, loola mooy ngor. Waaye beddeeku fale yore melow cuuj, nga xam ne bu xasee forob kaañ, yaay ji ko ëmboon sax bu ñëwee ma ngi ko koy nëbbu pour mën koo jariñoo. Mbokk ya mbokk ak juddu bu ñëwee ma ngi leen koy wan, ut benn ruq bu mën a dugg pour lekk ko fa. Loola baaxut, loola jikkoy muus la.
Loola tamit jikkoy cuuju ganaar la, te loolu xam nga ne dara baaxut ci, nañ koy daw. Kon alquran a ngoog, ku ca man ñetteelu xaaj ba di 20 hisib, nubuwatu buñ ko doon xaaj ñetti xaaj, am nga benn wàllu xaaj ga. Ku man ñaar ya muy 40 hisib, bu nubuwatu buñ ko doon xaaj ñetti xaaj, am nga ñaari xaaj yëpp, yow boole nga ko. Ku ko man nag moom lépp nag, soo lëggee aljaana ja gën a kawe ngay dëkk, te nubuwatu yëpp jox nañ la ko. Li xutee daal mooy yow kenn wax yuwul la rek. Xanaa am nga wax yu sax, waaye wax yu ilham la, mais wax yu irsaal moom mënutoo koo amati, kooku jeexee na ca yonantu ya. Kon alquran nag ngoog, boo jëlee ci hadisu Idris ibn Xalf, mu ne Ismaila wax nañu, solo nañu, Ibnu Iyaas mu ne jëlee nañ ci Xasan, solo nañu, mu ne yonantu bi nee na ku jàpp ñetteelu xaaju alquran nga jëfee ko nañ la ko digalee, am nga ñetteelu xaaju nubuwa. Ku jël genn wàllu xaaj ba, xam nga genn wàllu nubuwa ngi dem yaa ngi koy jëfee. Ku jël alquran lépp na, xam nga léppi nubuwa. Kon lii le alquran rek moo ko man, nañ ciy bàyyi xel. Yonentu bi nee na man qara alqur'ana wa talaahu wa xafidahu adxalahu llahu aljannata wa safaahu fi asratin min ahli baytihi kullun qad wajabat lahu nnaar. Yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallama, képp ku jàng alquran nga di ko jëfee, wattu ko, nga mokkal ko, bu ëllëgee da nga dugg aljana. Yàlla du ci xem, dana la ràmmaloo 10 nit ñu waroon a dem safara ci sa waa kër, nga tànn leen, ràmmu leen, dugal leen aljana. Moo tax kenn ko mokkal alquran ci benn famille dana pare ràmmu ca 10 yu ca waroon a dem safara. Boobu teraanga ku ko am lu dul alquran. Hadis la bopp boo demee maanaam ki génnee hadis bi jëlee ko ca yonantu bi, nga xam ne moom moo wax ne moo ko déggal boppam, mooy Dumratu, mu jëlee ko ca Aliyu. Dumratu mu ne maa ko déggee ca Aliyu, Aliyu ne maa déggee hadis ci yonantu bi. Kon lu ko gën a wér xamut. Umu Darda moo wax ne dugg naa ci Aïsatu radiyallahu anha, ma laaj ko ne ko lan mooy ngëneel ci ku jàng alquran ak ki jàngut, luy seen ngëneel? Mu ne ko maa fadlu man qara alqur'ana ala man lam yaqra'hu mi man daxala aljanna. Aïsatu ne ko limi aayay alquran yi moo tolloog limi darajay aljana yi. Ki jàng alquran te di ko jëfee ca daraja ga gën a kawe ëllëg fa lay dëkk ca aljana. Ki ko jàngut bu duggee nag moom fa gën a suufe lay dugg. Moo tax danaay wax toujours ci waxtaan yi ne malaaka mi Yàlla délégué ne ko dugalal ma Sénégal yi aljana, am na problème de. Xanaa mu dugal ñu xel lii na, waaye fu mu ñu dugal fu dul xel lii na am problème. Mën nañoo dugal feneen, moo xam janatu naim mbaa mu dugal janatu salaam wala janatul mawa, ñu nekk fa di ñaxtu naan voilà fu ñu dugal daal am na dégg naa yu ko gën a kawe, am na yu ko gën a neex. Moom Yàlla ne ko dugalal ma Sénégal rek mu indi ñu fii. Kii man ak man li ma sonnee, li ma dem ci yoonu Makka, dem naa 40 fois. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma daan li ma julli. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma jàng alquran. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma saraxe. Ñu nekk fa di coow bay déranger waa aljana. Yàlla ne génneel leen leen, ndax fii laa yasmauna fiihaa laghwan wala kisaaban. Loolu rek laa cay ragal. Sénégalais yëpp daal bu ñu leen boolee benn aljana, wala sénégalais yu bëri lu mat ñaar mbaa ñett bokk aljana, damay ragal coow la bëri fa de. Xanaa ñu dugal ñu aljana ji gën a kawe. Lu ko mooy dañ fay nekk di ñaxtu di ñaxtu ba déranger waa aljana, ñu ne nañ leen far génnee nag. Kaw ma nag bu ñu génnee fu ñu jëm. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax daal baati alquran yaa ngoog tolloog darajaay aljana yi. Baat boo jàng xam nga darajatu. Moo tax yonent naan wax ne iqra warqa. Kon nag ku bëgg a dëkk ci aljana ji nga xam ne ngay tiimaate, waaye yow kenn du la tiim, bul sonn, lenn moo ko mën a maye mooy jàng alquran. Boo ko defee rek yow da ngay bokk ca ñuy tiimaate, waaye kenn du la tiim. Bu la faatee ba mënoo ko, fexeel nga dabaatal sa doom yi nekk ca rek, ndax nit ki lum ñàkk bu ko doomam xamee am na ko. Moo tax Maam Alaaji Abdoulaye daan wax ne doom tuddul doom, du moomam la tudd. Sa doom kuñ ko gisee ne xanaa kii du moom, mooy du bàyyam. Loolu rek la. Te Yàlla wax na ci alquran ne ëllëg danaa yéege darajaay doom ya ca baay ya, léegi-léegi ma yéege darajaay baay ya ca doom ya. Walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Loolu baax ak Yàlla la. Te loolu sax tubaab bi Dana koy def léeg-léeg nit di liggéey ci place ba ci kanam mu retraité, avant muy retraité mu ne ko indil ma sa doom mu continuer sa mission bi ma koy fay. Waaye kon nag tubaab bi nga xam ne gëmut yàlla bu comme moo nangu loola, waaye waxatuma yàlla nag mu bëri yërmande ji ci, rawatina nga jëfandikoo téeréem bii nga xam ne tabaarakallaahu mooy gën ji wax, mu indil ko gën ji yonantu, yonantu boobu indil ko gën ji xeet wi. Duhut wax juñ bind de, ki bind wax a ko wax. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mas nañ koo laaj ne ko lu tax alquran moom muy téere boo xam ne rëyut, yàlla ni mu màggee ni mu rëyee bi wax téere bind téere bu tuuti bii rek, téere bu tuuti bii rek mu wax ko. Mu ne waaw, ki wax ki bind wax, ki bind wax du jar waxam di bëri, ki bind wax a ko wax moo tax waxam bëriwul. Moo tax léeg-léeg nga gis ki taalif téere boo xam ne mu ëpp alquran, dañ ko bind moom moo tax waxam ja bëri, waaye nag ki bind wax moom du solo pour waxam di bëri, moo tax alquran bëriwut, waaye bëri na de, lépp lépp moom la rek. Li nga gis ak li nga gisut ak li nga mën a dégg ak li nga déggut ak li nga mën a laal li nga mënta laal, fi nga dem ak fi nga demut, lépp ci alquran la. Kon nag mooy waxi borom mbindeef yi, waaye duhut luñ bind. Ki ko wax ni mu xuuteeg mbindeefam yi, ni la li mu wax xuuteeg waxi mbindeefam yi. Xamul dara lu ko niru, xamul dara lu tolloog moom, xamul dara lu tolloog moom tamit ci ak jaamu. Su ko defee nag lépp lu ñuy jaamoo yàlla la ci ëpp doole mooy jàng alquran, mooy cosaani awraad yépp. Cheikh na Tijaani laaj nañ ko mu ne alquran ñeent a koy jàng. Kii jàng alquran te bu koy jàng fay mel ni yàllaay jàng ca moom. Bu alquran diglee mu def, bu teree mu bàyyi, bu xuppee mu tiit, bu béglee mu bég, bu waaraatee mu waaru, bu xisaa mu héemu. Moom daal dafa mel ni butéel la bu ñuy sotti dawlin ci biir. Mu ne booba maqaama nag yonantu yi rek ak gaay yàlla yi ñoo ca mën a hegg. Kooka boo ca heggoon ngay jàng alquran, ñu ñëw ne la sa doom ji daanu na ca étage ba, bu mu la fekkoon doo raf sax, na nga doon def ngay def rek, du yàq dara ci sa comportement. Mu ne loola nag gaay yàlla rek ko man. Kooku lépp lu ñuy jàng jàng alquran a gën ci moom. Bi alquran gënee ba pare fa gën ci kooku. Waaye foofa jafe naa. Boobu maqaama Muhammadul Ghali bokkoon na ca. Bu duggoon ci néeg di jàng alquran, bu génnee néeba fii ba ñaari waxtu ku fa dugg ci néeba néeba lakk la ngir tàngoor. Bu duggoon ci néeg di wirdo fii ba ñaari waxtu, bu génnee ku fa dugg moo raw tàngaayu fuur. Fokk nga xaar ba mu paase ñaari waxtu mu sedd nga door a mën a dugg. Mos nay jàng mbaa muy wirdo, doomam rëccee ci étage ba daanu, waaye nam téye woon kurus ga teel tiim kaamil ba rafut sax, dafa continuer lam doon def rek ba mu pare, ndeke xale bi heureusement dara dalu ko. Kon nag ku jël sa bopp jébbal ko yàlla, jébbal ko sa njaboot, yàlla wattul la ko. Waaye bu la yàlla joxee njaboot, gëmee woo yàlla mi la jox njaboot gi ci moom, mu bàyyi la njaboot ga ñu sànku, dem ba màgg yi dorogewu, ñi di tuux, dem ba màgg saaga la, dem ba màgg jooyloo la, doo ca man dara. Moo tax nga yore doom naan man de ma ngi ca daara ja waaye bëgguma kenn dóor ko muy jooy. Ah kay, ronkañ ñaar la, bu ko doom tuurut bàyyee koy tuur. Sama doom ji kenn du ko xeew, jéng ba nangam ak nangam. Wallahi ku bañ ku jéng sa doom ci ndaw ngir ak jàng alquran, bu màggee jéng la mbaa mu jéngalu la. Bari na kuñ jéngatale 100 mètres tey, doomam a ko fa yóbbu, doomam a ko jéng mbaa mu jéngalu ko, mbaa doomam dugg giraawaale gu ko ca dugal. Sama doomam ngi kenn du ko dóor ba di ko gaañ. Ah kay d'accord, bu màggee moom gaañ la, dóor la ba gaañ la ba watat la, doo ca mën dara. Kon nag nañu jël xàq ji yàlla am ci suñ doom yi, nañ ko jox yàlla. Su ëllëgee xàq yi ñu am ci suñ doom yi yàlla jox ñu ko. Waaye xàq ji yàlla am ci sa doom yi, boo ko xeñee yàlla ba gëmee woo sa doom gi ci yàlla, bu doom ja màggee xàq ji mu waroon a am ci yow yàlla la koy xeñ, doo ko jariñoo. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Noo tax jamono ji ñu gën a sonn ci seen doom yi, di leen di fayal école ya gën a baax, di leen jox lekk ya gën a sell, taxaw ci seen wàllu maanaam santé. Doom yooya tey boo leen seetee ñoo ñu gën a bon. Ñu gën a bon tey bokk na ci doom yi ñu ëpp alal. La ñu ñemee, la ñu ñemee def doom yi baadoolo yi sax ñemewuñ ko. Yooyu yëpp mooy yefal sa doom ba mu xëy màgg rek, yow mooma di bàyyi ji yow yooyu njëkk a mbëkk. Kon nag nañuy yar doom yi ci jàng alquran, nañ yar doom yi ci jàngaloo leen téere bi yàlla bi.
Coono bu leen ca man di fekk bis bu ñu xamee njariñ la, wallahi nga ne suñu yëgoon yokku coono ba. Téere bii nga xam ne dafa diis ba montagne yi li ñuy rëy rëy, doju ngor yi yépp xattanuñ ko. Yàlla nee na su ma ko wàttee woon ci montagne yi mu raase. Doomu aadama rek moo xam martabaab maqaamaam ma wàccee ci moom téere bi taw raasewul. Moo tax man law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddihan min xashyatillah. Kon nag xoolal kon nag kartanu doj ni mu amee doole attanut alquran. Kon nag boo ko comparé maanaam force bi xol am, kon nga xam ne xol am na doole. Moo tax léeg-léeg Yàlla di ko niraleeg doj. Téere bile mooy téere boo xam ne ku soxlawoo di ko jàng ba ñaanatoo Yàlla dara. Foo toll yaa ngi jàng alquran, nekkatoo fay tàllal say loxo naan yow Yàlla may ma soxna, yow Yàlla may ma kër, yow Yàlla damaa bëgg a tukki, yow Yàlla may ma jëkkër. Yonentu bi nee na Yàlla dana la jox lu gën la mu jox ña ko doon ñaan. Man saxalahu alquranu wa zikri an masalati aataytuhu afdala ma uti sailin. Loolu la yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alquran ak ngóog nañ ciy bàyyi xel fonk ko, nañ ciy bàyyi xel fonk lu ko, nañ ciy bàyyi xel jàng ko, nañ ciy bàyyi xel jàngalu ko, nañ ciy bàyyi xel sukkandiku ki di ci xattehu, nañ ciy bàyyi xel di ko jëfee. Waxoon naa la bu njëkk ba mooy xaaj bu njëkk bi la Seexu Tijaan waxoon. Ku ñaareel ci nag mooy ki koy jàng, bu alquran diglee mu def, bu teree mu bàyyi, bu xuppee mu tiit, bu béglee mu bég, bu waaraatee mu waaru, bu xisaa mu yéemu. Doonte yeggut ca darajatul ku njëkk ka tamit, ba tey kooku alquran bi mu gënee moo gën ci moom tamit ci lu ñuy jàng. Ku ñetteel ka nag mooy ki koy jàng, xam na la muy firi xamu ko, waaye li alquran diglee defut, bu teree bàyyiwut, bu xuppee tiitut, bu béglee bégut, bu waaraatee waaruwut. Alquran daal da koo def rek muy service commercial bu muy dundee rek, di ko jàng nit ñi daanu di ko jox xaalis, mbaa mu koy jéem di bëgg naan mën naa alquran pour bëgg nit ñi wet ko. Kooka moom nu mu gën a jàngee alquran, alquran di ko rëbb. Moom laa yonentu bi ne rubba qaari'in wal qur'anu yal'anuhu. Kooka li alquran di gën gën gënatut ci moom. Nu mu ko gën a jàngee rek alquran gën di ko rëbb. Tekki hu ne lu gën gën ci ñëpp. Xam nga léeg-léeg ñu ne xeeti lekk yàpp ci gën, waaye boo yoree tension ndax lekk yàpp dana baax ci yow, rawatina yàpp wu duuf ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag tekkiwul lu gën gën, li gën mi ngi gënee ci ki gën, waaye bu dara gënee te yow pare woo ngir gën, loola gën dafay mujj soppeeku musiba mu kaw ci yow. Alquran ñaara koy jàng, ki koy jàng mu nekk lay ñeexal ko ak ki koy jàng mu nekk lay waral ko. Hadis la. Yow nag boo koy jàng mu nekk lay waral la, musiba la ci yow. Mooy yaa ngi koy jàng rek waaye jëfee woo, te moo gën a bari léegi ci ji jamono. Léegi-léegi dana bari lu la naqari lu bari da la ko teg boroom xam-xam bi, boroom alquran ji la ko teg, ci wax ju bon, ci jëf ju bon, ci tiriyaan li jàmbur, ci lekk ko, ci lali pexe, ci ay tappale, ci ay luuxur yoo xam ne ñu jàngul sax ñi muñ koo def. Kon nag ku mel noona alquran xujjatun la alayka, lay la waral la, waaye nexutul xujjatun laka. Ku ne ku mel noona yonentu bi nee na alquran boo koy jàng alquran tamit Yàllaa koy saxal làmmeñ muy mu lay su buur yow bu ma jàngati yaa bon, yaa yées, yaa soxor, yaa iñaan, yaa mën a tappale, yaa mën a njaalo, yaa mën a naan sàngara, yaa mën a lekk li jàmbur, yaa mën a tromper doomu jàmbur yi di leen yàq. Kon nag ruba qaari in wal qur'anu yal'anuhu, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawatina jàngkat yi. Waaye jëlal ko, jël xam-xam rek bëgg ko def ngànnaay di ko xeexeek nit ñi, jublu ca naan ku ñu wax nga ne xamul dara, ku bind nga ne lim bind baaxut, ku wax nga ne yàq na aaye sàngam ja, te yow mi ko xam te doo ko yàq kenn laajul la ko, ndax li nga jàng moo barkewut. Sa jabar ji ngay tëdd ci lal sax du la laaj masala, sa doom yi sax duñ la ko laaj, say dëkkandoor say mbokk duñ la ko laaj. Demal nga seeti sa bopp, moo ëpp solo. Bàyyi bu saaxo waxoon nag ko, dafa mos a nettali benn xisa mu leer naññi, beneen waay ñëw nettali ko beneen façon bu wuuteeg moom, nangam ak nangam bëgg koo contour. Bàyyi bu saaxo ne ko waaye nag kenn da la koo laajut, moo tax amul sens. Kon nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëggi dëggi jullit, may ñu mujj gu rafet, dëkkale ñoo ko alquran, boo ëllëgee ñu bokk ki ñooy alquran di ramm.
Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.